من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز الحكيم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Laayante Biir, ñu ngi leen nii di leen siyaar baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaan suñu bopp, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal leen tawfeex te defal na ko. Xanaa ñuy bëgg a ñëw yéen seen ñetteelu numéro rek, seen émission bi di jotaayu daara yi, ñu koy def fii ci Laayante Biir TV. Macha Allah, am ci geneen gan. Soxna si, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu bëggoon nga fàttali sa tur ak yow fan nga dëkke.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man la yaa Oumy Sané, ñu gën maa xam ci Maam Bisin Sané. Maa ngi dëkk fii ci Tivaouane Peulh, quartier bu ñuy wax Daaru Salaam, fi laa dëkk.
Macha Allah. Kon yow yaay borom daara jin bëgg a dalal tey. Sa daara ji, maanaam yow sa bopp sax, lan mooy say jaar-jaar ci wàllu njàng ak njàngale?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa bopp, di ko ñaanal mboolem jullitu Yàlla yëpp. Di la wax rek ne suñu jaar-jaar ci daara mooy ñun Yàlla daf ñoo xiir ci daara.
Macha Allah.
Ndax suñu njaboot yëpp presque ci daara lañu yaroo. Fa la ñu màggee. Ba tey jii ñoom ñëpp ku ci nekk ñee ngi yor seen internat ak seeni borom kër. Na ci presque xaaj bi yëpp. Yàlla def ma nag nit koo xam ne moom dama bëgg daara rek te Yàlla tax.
Macha Allah.
Ma yàgg di yëngu ci daara yi. Doonte xëj na am-am bi new fi. Waaye daara bu ma yëg programme, dinaa jóg dugg ci jullitu Yàlla yi, dugg ci ñi nga xam ne dañuy def te Yàlla tax. Ñu jox ma, ma jël yóbbu ci daara yi.
Macha Allah. Waaw. Léegi ñuy laajte daara ji nii kañ la sosu ak turu daara ji nan la?
Waaw, daara ji biñ ko sosee léegi war na mot 2 ans. Waaw, war na mot 2 ans ba 2 ans et quelques. Na ay 2, 3 mois, 4 mois yi war na ci topp. Mais biñ ko beree nii ak léegi nii, biñ ko xaajee ber ko ak léegi, war na toll ci depuis ci bu koor gi desee ay 2 semaines lañ ko ber indi ko fii.
Macha Allah.
Boobu ba léegi ñu ngi nekk ak daara yi fii ci kër gi. Daara ji nag mu ngi tudd daara yaa Oumy Sané, ndeyu daara yi. Noonu lañ tuddee daara ji.
Daara yaa Oumy Sané, ndeyu daara yi.
Ndeyu daara yi, waaw.
Macha Allah. Daara ji kon mi ngi fii ci Tivaouane Peulh.
Mu ngi fii ci Tivaouane Peulh, waaw.
Daara ji moom ku ci bëggoon a dugg, nan yan anam lañ ciy duggee? Maanaam man mi fi bëggoon a indi sama doom wala ku fi bëgg indi sa doom di la seetaan, nan la mën a def ak yan condition daal lañ ciy duggee?
Ñu ciy duggee, waaw. Condition yi ñu ciy duggee moom jafewul, parce que ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne dañoo bëgg a dimbale jullitu Yàlla te Yàlla tax. Bëgg nañ xale bu nekk rek ñu jël la, def ci yow xam-xam, def ci yow alxuraan. Loolu lañ bëgg ba tax jafeluñ ko. Bu fekkee da nga bëgg a indi sa doom ci daara ji, ñu ngi jël xale bu am, bu dee internat bi, xale bu am 5 ans, 6 ans ba 10 ans, foofu la ñu yem. Waaw, bu xale bi dépassé loolu, duñ jël xale bu toll noonu. Pour nga indi xale bi ci daara ji, inscription bi jafeluñ ko. Xale bi 25 000 lay fay par weer. Day joxe blouse 10 000 francs pour ñaari blouse, ndax internat bi ñaari blouse lay am. Bu tilimee ñu fóot, mu sol beneen bi. Léegi muy 35 000, moom mooy inscription bi. Waaw, loolu mooy inscription xale. Bu fekkente nag xale bi nga xam ne day jàng wàcc la, kooku inscription 8000 francs la.
8000 francs.
5000 francs bi mooy blouse, benn blouse lay am. 3000 yi mooy inscription xale bi.
Macha Allah.
Waaw, looloo fi nekk. Am na tamit ñoo xam ne dañuy indi seen doom ñu yenn ba ngoon wàcc.
Mooy externat Par weer.
Ñooñu 10 000 francs la ñuy fay. Bu ñu xëyee suba 8 heures, dañuy jàng 8 heures ba bu ñu jullee gee la ñuy ñibbi. Fii la ñuy añee, fii la ñuy reeree.
Macha Allah.
Xale bi 10 000 francs lay fay par weer.
Macha Allah.
Inscription am day nekk 15 000 francs. Benn 5000 bi blouse la. Noonu la ñuy duggee ci daara ji.
Ñu duggee ci daara ji. Macha Allah. Daara ji kon mën nga ne xëy na sosu gi ñaari am na ko, waaye nag xëy na dafa sosoo woon ak yeneen daara. Biñ ko séparé xëy na jamono yi daanaka mën nga xëy na ay 6 weer wala lu ko manqué tuuti lay am. Macha Allah, yéen a ngi fii tamit ci Tivaouane Peulh. Suñ ko expliqué tamit ci wàllu kuy dugg ci daara ji. Inscription bi am na internat ak externat. Maanaam njàngi moom da ngeen di jàng xuraan kese, wala da ngeen ci boole waale français, boole waale ci arab, wala programme njàng mi lañ bëggoon nga ñëw ci, incha Allah. Wala moom xuraan rek ngeen di jàng?
Waaw, actuellement fi ñu toll nii, daara ji dugalaguñ ci français. Instant bi xuraan lañu jàng ak xadis, moom la ñu jàngal xale yi. Mais dugalaguñ ci arabe bi, dugalaguñ ci tamit français bi instant bi.
Lan moo tax dugalagu leen ko ci? Da ngeen amul programme bi wala li muy doog a commencé moo tax?
Waaw, li muy doog a commencé nii moo tax. Te ba pare it amuñu barab bu yaatu bu ñu mën a dugalee loolu yëpp.
Incha Allah.
Waaw, mu ngi ci suñu xel nag, parce que léeg-léeg parents d'élèves bi ñu ko proposé. Léeg-léeg nga gis ku bëgg a indi doom, mais day laaj ndax am na franco arabe. Mais instant bi amagu ko, parce que amaguñu barab bu yaatu bi bu ñu mën a dugalee kii bi noonu, alxuraan beeg kii bi, arabe beeg français bi.
Kon daal mën nañu wax ne daara ji jamono yi daal sa kër nga ko def.
Waaw.
Ndax yow kon lan mooy sa projet futur? Ndax daara ji mën nañu wax ne jamono yi sa kër gi la nekk, ndax yaa ngi wutu am projet pour génne daara ji ci beneen barab, maanaam wutal ko bérébu boppam, wala dangaa bëgg daara ji rek des ci kër gi, wala déet?
Waaw, instant bi daara ji ci sama kër la nekk. Te ku ne xam na ne daara ak kër dëkkuwaay mënta ànd. Ndax jàngkat bi moom dafa bëgg conscience bu tranquille, mu mën a li ngay dugal ci bopp mu mën a dugg. Kon xam nga daara ak kër waruñu mën a ànd. Benn mbaar laa am fii, benn néeg laa luye def fa mbaar ci bunt bi. Xale yi fa la ñuy jàngee. Su ngoonee bu ñu wàccee ñëw ci kër gi la ñuy eggalee timis bi ba gee. Bu ko defee suñu jullee gee reer, ñu préparé leen ñu dem tëddi. Waaw, li may sama projet yi nag mooy damay ñaan Yàlla suñu borom mu wërsëgal ma lu ma génnee daara ji.
Incha Allah.
Su ma Yàlla wërsëgalee lu ma génnee daara ji, am feneen beneen barab boo xam ne dinaa ko mën a defar ko dëkkuwaay bu baax, ndongo yi ne fi. Man loolu moom noonu sama mëbët, mooy sama projet.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla def na am na benn mbokk bu baax bu ma may benn morceau terrain pour ma def ko daara.
Macha Allah.
Man maa demoon ci moom sàkku fa ndimbal boobu.
Macha Allah. Waaw, macha Allah.
Bi ma demee ci moom, Yàlla def mu yombalal ma. Waaye instant bi moom pour lu ma fa def jàppandeegul.
Macha Allah.
Waaw, jàppandeegul. Moo tax ñu ngi desandogum ci kër gi ak ci benn néeg bi ma luyee. Foofu lañ nekk gum en attendant ba Yàlla di indi xéewalam, incha Allah.
Incha Allah. Ndax projet boobu am nga terrain nee nga, ndax commencé goon nga ko tabax wala commencé goo ko tabax? Bu fekkee commencé ko tabax, da nga ci pareegut, maanaam koppar yi moo pareegut comme ni ñu koy waxee, wala daa am looy xaar? Ak it ndax daara ji moom soxla na ay ndimbal bu jàllee yooyu yëpp, incha Allah?
Instant bii nii birig sax tegoo ko fa, Yàlla xam na ko, benn birig rek amagu fa, amagu ma moyen. Dem naa rek ñaan terrain bi, may nañ ma ko. Maa ngi ko teg foofu nag di tàllal jullitu Yàlla yi loxo, képp ku ci mën dara rek te suñu borom rek tax, ah, ñoo ngi lay tàllal loxo di la joyal suñuy kàddu tamit. Waaw, ñu ci waaye man rek te Yàlla tax rek nga jàppale ñu ci.
Macha Allah.
Waaw, instant bii daara ji fii mu nekk nii ci kër gi tamit maa ngi ciy sàkku ndimbal ci jullitu Yàlla yi, ndax ku ne xam na ne dajale ay nit dafa métti, ni doo xëy rek di ko xool. Faaw nga am moyen yoo leen téyee. Mu ngi noonu, li ñu manqué ci daara ji bari na. Bari na torop.
Maanaam yu demee na nag?
Matlaayu xale yi tëdd amuñu ko.
Ak yéen?
Parents yu bari bi ñuy ñëw, am na ci ñoo xam ne indi wuñu seen xale yi mer gàddu. Man maay lijjanti fa xale yi tëdd. Amuñu ay matelas yu tëdd. Jàngukaay bi, xalxa bi maanaam. Yaatuwul, gis nga xale yi ñu tànc loolu. Seen place, barab bi ñu war a jàngee Yaatuwul. Instant bi dama nekkoon ci chantier boo xam ne dama doon jéem a defaraat sama kër gi tuuti pour mën a defar xale yi xalxa ci kaw. Mais liggéey bi étape par étape la, ndax doole bariwul. Su ma fortaatoo dara rek sànni ci, ñu def ko fi mu yam, ma taxawaat. Su ma Yàlla indilaatee leneen, ma sànniwaat ci ba muy pare. Instant bii kuule nañ lépp ba pare. Li des mooy defar ay escalier mu yéeg, ñu mën a yéegal xalxa bi ci kaw, xale yi mën a fegu, mën a ñoŋu bu baax. Ndax mbedd mi ñu nekk nii, ku nekk xam ne ne wóoru. Escalier, sareet yeeg, scooter yeeg, oto yeeg, fu ne la ñuy jóge. Léeg-léeg nga gis sax ñuy xeex fii di sànnante ay xeer, da ngay mujj daw di fat xale yeeg yooyu. Su ma sañoon, ñu jàppale ma te jëmu Yàlla suñu borom tax, ba ma mën a yéegal xale yi ci kaw. Bu ko defee seen xalxa ne ci kaw, xale yi mën a nekk ci sécurité bu baax.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa doon ñaan.
Macha Allah, yal na ko Yàlla yombal. Xam naa bonne volonté yi dégg nañ la. Ci daara moom koo wax wax ay jafe-jafe, te nag daanaka dañ la wax ni daanaka ci jafe-jafe la ci la sa. Waaye nag wax dëgg ni ñu ko xamee ci Sénégal yi, macha Allah, ñu bëgg diine lañ, waaye ñu bëgg Alxuraan lañ tamit. Waaw, lu ci li ci mel ne man sax lu ñu sàggan sàggan sàggan, teewul da ngay gis ne day ngéejoo wala day ñëw doo la jël alalam di ko def ci daara. Kon loolu rek lay wan ne loolu wax dëgg Yàlla Sénégal yi bëgg nañ daara. Te it sa appel bi tamit ñu ngi koy dégg. Léegi yow yaa ngi am ci projet bi wala surtout duñ bu delluwaatee ci ginnaaw tuuti, wàllu njàng mi ak njàngale mi. Xuraan rek ngeen di jàng fi ne nii, xam ne bu nee ba ci kanam da ngeen ci dugal français, dugal ci arab, dugal ci français. Ndax bu boobaa maanaam da ngeen koy teqale comme ni ñu ko xamee, maanaam def daara boo xam ne pour mokkal la, pour xaalis rek la, ak beneen école boo xam ne xañ na day dugalaale école français, maanaam di dugale français ak arabe. Wala bu boobaa yéen da ngeen di jàng rek ci biir xalxa bi, ci même daara ji mooy jàng rek, mais day amaale programme boo xam ne français lay doon ak arabe. Bu boobaa da ngeen koy séparé.
Waaw, ñun man moom ni ma ko xalaate, man ni ma ko bëgg a programmer mooy suñu Yàlla dimbalee ba ñu am barab bi, am classe yu doy, dañuy xale yi nga xam ne ñoo nekk internat, ñooñu Quran lañu bëgg ñu mokkal ko. Dañ leen di bàyyi per leen ñoom ñu mokkal seen Quran. Ñi nga xam ne seen waajur yi dañoo bëgg ñu jàng franco arabe bi, ñoo ñu jàngal leen franco arabe. Mais xale bi nga xam ne mu ngi ci Quran bi moom, bu Yàlla defee ba mu mokkal Quran, mun nañ ko dugal mu jàng franco arabe, bu ko defee lay dem. Waaw, ñun loolu lañ programmé. Ndax xale bi nga xam ne dafa war a mokkal moom, waroo jël leneen di ko boolee Quran bi mu war a mokkal. Du yomb daal, du yomb. Moo tax ñu bëggoon ber leen rek ba nga xamante ne ñoom seen Quran mokk na. Ñu doog leen jël def ci franco arabe.
Macha Allah.
Loolu lañ ci.
Ndax daara ji moom ay góor kese lay jël wala ay jigéen kese lay jël wala day jël ñaar yëpp?
Waaw, daara ji ñaar yëpp lay jël. Am nañ ay góor, am nañ ay jigéen. Waaw, maa ngi yor fi ay internat yu góor, internat yu jigéen.
Est-ce que tamit yow nga nekk jigéen ñi, macha Allah, yal na Yàlla barkeel la. Sos daara, surtout nag daara ji nekk internat boo xamante ni jël góor ak jigéen. Est-ce que loolu tamit boole leen yomb na? Ndax ku ne xam na ne ci wàllu ni nga xamante ni noonu lañ ko tere mooy góor ak jigéen. Surtout am na fu nu war a yem. Te xañ na surtout xale yi. Xam ne majeur guñ, est-ce que boole leen tamit ci jenn daara, rawatina nag ñi nga toll ni nga xam ne macha Allah mooy néew na lool, yal na Yàlla yombal.
Amiin.
Est-ce que loolu tamit dana yomb?
Yomb na yomb. Parce que tey jii xale yi ñu ngi ci man, ay góor ay jigéen ñu ngi ci kër gi. Bu sangu jotee, man maa leen di sang. Su may sang góor ñi, benn xale bu jigéen du génn. Damay sang xale yu góor yi ba pare ba ñu dugg sol seen yére. Bu ñu paree ma doog a sang xale yu jigéen ñi, ñoom it ñu dugg sol seen yére. Ndax kenn ci ñoom warul gis sa awra morom. Mu ngi noonu. Daara ji tamit, kii bi xalxa bi gis nga, dama ber xale yu góor jigéen ñi ca gannaaw, def góor ñi ci kanam. Noonu la ñuy toogee, toogaay bi du jaxasoo.
Macha Allah.
Place bi li mu xat moo tax. Mais su fekkoon am naa fu yaatu, kon xalxa góor ñi day nekk ne, xalxa jigéen ñi nekk ne, duñu sax bokk place.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal mooy sama projet bi ma bëgg incha Allah, waaw.
Ñu wax maanaam lan mooy sa kàddu yoo xam ne xañ na jàpp nga ne bëggoon nga ñu laaj la ko, nga def ci ay leer te question yi àggu ci, incha Allah.
Waaw, li ma bëggoon ñu laaj ma ko mooy wàllu dundu xale yi.
Dundu xale yi surtout.
Dundu xale yi ak dundin bi. Dund bi moom bëggoon naa wax dëgg Yàlla ku ma si jàppale te Yàlla tax.
Ku ma jàppale ci dundu xale yi te Yàlla tax. Ñii may déglu xëj na wala ñi may seetaan, xëj na buñ ma gisee dinañ xam fi may waxee, ndax seeni ay doom ñu ngi ci daara ji. Soxla naa ku ma jàppale trop ci dundu xale yi, ndax xale balaa ngay mën a dugal ci boppam dara, foog mu lekk, foog mu lekk ba suur. Bu lekkee ba suur, loo bëgg a dugal ci boppam di nga ko dugal. Tamit foog mu am espace fu yaatu, mën xelam mën a ubbeeku, mën a nàyyi. Mais bërëb bu xat ak dund gu doyul, nga bëgg koo booleeg li nga bëgg a def ci xale bi mu dem ci, du yomb, du yomb. Ma bëggoon ku ma jàppale ci dundu xale yi torop nag, bu baax, jàppale ma ci seen dëkkuwaay. Xale yi amuñ matelas yu baax. Temps yee sàcc yi ñëw ubbi daara ji, jël suñu bassin yi yóbbu ko.
Ndeysaan, subhaanallah.
Benn parent d'élève moo ñu mujj may ñaari bassin yu mag, mooy yee ñu lal nii ci biti, moom la ñu lal.
Macha Allah.
Ku nekk xam ne ne yenn somme yi yorul dundu xale bi. Buñ la ko fay, dañ koo tudde fay, mais du fay, ndax balaa weer bi di deewaat, xale bi dina lekkaat lu ëpp loolu. Nga jël ay jàngalekat war leen a fay. Mu ngi noonu. Kon li ñuy jox du fay de, du fay, dundu xale yi la rek. Xale yee koy dunde, te léeg-léeg sax du ma dund bi. Waaw, man daal ku ma jàppale ci dundu xale yi bu baax a baax, wallaahi dinaa jël. Man dama doon mébét, man ci sama wàllu bopp, wallaahi azim, toujours dama koy wax di ko waxaat. Dama doon wax su ma Yàlla dimbale woon ma am ku ma assuré dundu xale yi. Yàlla seede na, xale bu ma gis muy taxawaal ci mbedd mi, naa la jël téye ci kër nga jàng Alxuraan. Warabul kaaba, te du ay caaxaan ci man.
Loolu moom xam nañ ko ci yow.
Su ma gisoon ku ma assuré dundu xale yi, assuré ma ko rek, weer bu dee rek ma am dundu xale yi mu ngi ni tege. Wa Rabbul kaaba, te xale bu ma gis muy taxawaal ci mbedd mi, naa la ko jël, indi la ci daara ji, ñu jàngal la Alxuraan, mu nekk ci sa bopp, nekk ci yow.
Macha Allah.
Loolu laay mébét tey. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yombalal ma loolu, incha Allah.
Macha Allah. Joxel sa numéro téléphone, ku la bëggoon a jot pour indi fi sa doom, indi fi doomam, wala sax bëgg a def ci ndimbal ci daara ji, yan numéro lan la mën a jote?
Waaw, sama numéro moom 78 la.
Waaw.
411 41 78 mooy sama numéro.
Waaw.
Am na beneen numéro, sama numéro borom kër la.
Waaw.
77 761 22 45.
Baamtuwaat ko.
Ñaari numéro yi, waaw, sama numéro 78 la. 411 41 78. Sama numéro borom kër 77 761 22 45.
Macha Allah.
Mooy numéro yi sax ci blouse bi moom lañ ci def. Blouse xale yi.
Waaw, incha Allah.
Ci loolu la, moom lañ ci def, incha Allah.
Macha Allah. Waaw, kon fekkee kàddu yi wala dangaa am na leen loo war a dolli?
Waaw, kàddu yi ma war a dolli, di sant jullitu Yàlla yëpp rek.
Macha Allah.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Macha Allah.
Te di tàllal ñëpp loxo.
Macha Allah.
Te it nee nañ yuuxu moom, boo yuuxu, da nga koy yuuxu foofu fa nga, da ngay jubale fa nga xam ne yaakaar nga fa
am nga wallu. Yal na Yàlla wallu.
Moo tax ma jubale foofu sama yuuxu. Maa ngi koy jubale rek ci jullitu Yàlla yëpp.
Macha Allah.
Ku ñu mën a jàppale ci jëmm Yàlla suñu borom tax.
Macha Allah.
Daara jaa ngi nii. Nekkul daara ju jafe. Ku amul xaalis wala ku amul loo fay sa doom du fi jànge. Man doxew ma noonu.
Macha Allah.
Man damay dimbale nit ñi te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Jël sama ay doom ñoo ne ci daara ji di jàngale. Benn jàngalekat laa am bu jóge Louga, ma di ko fay weer. Waaw. Kenn laa am, mais ñi des ñëpp samay doom lañ, mun naa négocier ak ñoom.
Macha Allah.
Ndax ci daara lañ jaar, ñoom xam nañ luy daara. Léegi nag ma jël leen teg. Ku am sa doom indi. Wallaahi azim, du ñàkk mooy tax du jàng.
Macha Allah.
Man doxew ma noonu.
Macha Allah.
Damay jàpp rek te Yàlla tax. Te xam naa ne incha Allah ndimbalu Yàlla dina ñëw ci ñun.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel.
Waaw, incha Allah.
Waaw, kon mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen jaajëfal ci topp gi, di wax ne dégg ngeen li soxna si wax, Mère Sané. Daara ji ñu ko wax mi ngi fii ci Tivaouane Peulh, joxe na numéro téléphone. Numéro téléphone après dañ ko bind ci suuf écran bi, bu ko defee yéen ñëpp ngeen ko mën koo contacter, moo xam ku fi bëgg indi sa doom, waaye ku bëgg a jàpp ci daara ji, ndax daara ji kat ñu ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla, gis na ne soxla nañ ndimbal, soxla nañ ndimbal. Ci li mu ko njëkk a wax mooy d'abord dund gi ñi fi d'abord, ndax loolu mooy nekk priorité, mooy xale yi am matelas yu baax, waaye tamit ñi ci xam dañ ko sant Kan ak Sall, seen biir yi man di am lu ci nekk bu baax, te la ciy nekk tamit nekk qualité, ndax lekk xañ na yomb na, waaye tamit xale buy jàng surtout soxla wér-gu-yaram, soxla xel mu baax, dafa soxla tamit lekk bu baax, soxla tamit fu muy tëdd fu baax. Kon lu jëm ci ay matelas ak lekk bu baax tamit mi ngi koy sàkku ci yéen. Xalxa bi tamit, comme ni mu ko waxee rek, fi ñu leen fekk léegi, xale yi ci suuf lañ toog, ñu tegal leen basan, am mbaarum seng la. Léegi bu doon taw mën nga ne daanaka njàng du fa am. Kon mi ngi sàkku tamit mbokk yi, fii mu tabax, comme moom góorgóorlu la, këram tabax na ko ba am na fu ci kaw fu xale yi mën a jàngee, waaye mu des lan escalier yi xale yi jaar ba yéeg ci kaw. Kon nag loolu tamit mi koy sàkku ci mbokk mu mën a jël engagement ne moom kat Day lebal borom bi subhaanahu wa taala, ñëw defal ko escalier yi ba xale yi mën a yéeg ci kaw di ci jàng. Loolu soxna si mi ngi koy sàkku. Bu loolu jàllee ba pare tamit, beneen bi mu ci tegaat, nga xam ne moom sax bu lii jàllee, donte lii mooy lu gën a urgent, muy terrain ba moom fële ca kaw, nga xam ne terrain ba da koo am rek ngir daara. Terrain ba tamit kooku ko jox tamit comme ñu mel ne yéen lañ yëkkati terrain jox ko, waaye terrain boobu moom ni mu ko waxee birig tegeegu fa, te ci yéen la ko Yàlla kaar ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ban mbokk wala yan mbokk ñooy jël seen engagement lebal borom bi subhaanahu wa taala tabaxal ko daara ji? Ndax dëgg la, kër gi mën nañ cee nekk gum, waaye ku ne xam ne daara ji tamit day yokk, ndax suñu gaal ñu bari ci ñun suñu bëgg doom dañu bëgg mu jàng, te comme moom mag la te it nit la, kon ku xam la fii ci koñ bi, xam ko sax ci dëkk bi, ñu bari dañ ko yitt seeni doom, te ñu bari di seeni doom lañ war a fay duñ ko fay, ñenn ñi dañ ko dul man, mën na ñoom yéene waaye duñ ko man. Te moom tamit nit amul sañ-sañ, comme ni ma ko wax ci biir wax ji, nit ki yëkkati doomam jox ko mu di ko delloo ngir lan? Waajuram dafa amul lu mu fayee. Waaye nag bu fekkoon ne am na barab boo xamante ni nga xam ne moom du fay luyaas, barab boobu kat dana tax ñi fi indi seen doom, bu boobaa ku fi indi sa doom du ko, ndax bu dul loolu kat ni mu nekk nii ci kër gi ñun ni mu gisee nii, lu mu bëgg yiw ak lu mu bëgg lu baax tamit am na fa fa àggee day baare, ndax kër gi comme ni ñu ko xamee suñu kër yi dafa xat, dëkkuwaay day xat, te boo yoree ak sa njaboot bëgg indaat geneen njaboot muy daara, te daara comme ni mu ko waxee dafa am lu soxla, loolu boobaa dana ay jafe-jafe la. Kon daal mbokk mi, soxna si mi ngi tàllal jullit yi loxo, ñi nga xam ne defal borom bi subhaanahu wa taala rek moom moo leen yëkkati, ñu jàpp ci projet bi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Da am loo ci bëgg a dolli?
Waaw, ndax dama bëgg a xam ne daara ji, maa ngi fi yor ay xale yoo xam ne ay jirim lañ.
Macha Allah.
Seen papa gaañu na, seen yaay gaañu.
Ndeysaan.
Yor ci xale yoo xam ne seen papa dafa gaañu. Yor ci xale yoo xam ne it dogalu Yàlla dafa wàcc seen kaw waajur bu góor.
Ndeysaan.
Yàlla def gis gi amatul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu ngi noonu, xale yooyu yëpp ñu ngi ci daara ji.
Macha Allah.
Waaw, ñooñu tam maa ngi leen yor fii ci daara ji.
Macha Allah.
Waaw, daara ji daal.
Manal gën a daara ji daal, daanaka mën nañu cas social la.
Waaw, mu ngi noonu, cas social.
Jëmmi daara ji ba mu nekk cas social, ndax Cas social yi am na fi ñoo xam ne seen i waajur sax dund nañ, xañ na mën nan seenu man bëriwul.
cas social. Bëriwul.
Waaye am ñoo xamante ni tamit Yàlla teg na leen nattu ba ñoom sax luñ leen jox lan gën a yëkkati woo sax di leen laaj alal.
Wallaahi.
Waaye am ñoo xam ne seen waajur dafa jiitu ji.
Dëgg la.
Incha allah.
Waaw, loolu yëpp a ngi ci daara ji.
Yëpp a ngi ci daara. Kon daal daara ji moom soxla na ndimbal.
Waaw, incha allah.
Mbokki julli yi ñu ngi lay déglu incha allah. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. آبائي الكرام، أمهاتي الأعزاء، زملائي التلاميذ، أساتذتي الأفاضل، سعادة المدير، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اسمي Mame Sey Diouf بنت Madi Diouf ورقية Niang، وبعد، إنه ليسرني أن أقف أمام حضراتكم نيابة عن زملائي التلاميذ لنحمد الله على ما من علينا بالإسلام، ثم نشكر والدينا اللذين قاما بإرسالنا إلى هذه المدرسة، مدرسة يا أمي، لنتعلم ديننا الإسلامي الحنيف، كما نشكر مدير المدرسة وأساتذتنا وجميع الموظفين بجهودهم المبذولة لبناء مستقبلنا لتعليمنا وتربيتنا تربية إسلامية صحيحة، وباهتمامهم العالية بنجاح كل من أهل المدرسة، فلهم منا جزيل الشكر والتقدير. وإلى السنة القادمة بإذن الله تعالى، وكل عام وأنتم بخير.
جزاك الله خير.